Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yu Lutte TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, yéen ñi jàkkaarloo ak ñun ci seen affiche.com. Combat bi nga xamante ne nag ñëpp ñu ngi koy xaar, mu war a dox ci diggante Siteu ak Balla Gaye numéro 2. Ñoom ñaar ñu def seen face to face démb. Face to face bi nag, ñoom ñaar mbir ku ci nekk dafa mel ni dafa am looy denc ba léegi, li nga bëgg a wax waxawu ko. Lan moo waral loolu? Lan moo tax Siteu dem mu ñëw rek calme? Bëgg naa ci waxtaan ak moom, waxtaan ak moom tamit ci wàccaayu combat bi, ñi nga xamante ne ay fansam lañu, ay am di jàmmam lañu, ñi nga xamante ne aussi dañu bëgg làmb di xaar combat boobu noonu, naka la ñuy def pour seetaan combat boobu? Ci seen affiche.com lañ koy seetaanee. Mën ngeen a scanner code QR boobu noonu ngeen jàkkaar loolu, bu ko defee di ngeen dugg directement ci site bi, jënd seen code, xaar Siteu ak Balla Gaye numéro 2. Yàlla min maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nuyoo ñu lay seetaan.
Maa ngi lay fay, Lamine, di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Waaw, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal yëpp. Waaw, di nuyu ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy samay dëkkandoor, di waa Diamaguène, bloc 16 bi yëpp, di wax ne li ko tàmbalee Diamaguène ba Tëngéej, Sam-Sam ba Fass Mbao, Tali Maam Jaara ba Thiaré Azir, Sam-Sam 3, Tablo Xaadim, Diamaguène, bloc 16 bi yëpp maa leen di nuyu. Di nuyu sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan Mbacke Balaay sa lay ñaanal Yàlla kàttanal la, doole la, borom Daaru Salaam. Et aussi tamit di nuyu sama mbokk séeréer, liyaw foole séeréer nu ana liyaw séeréer ka xatuna Jongwaar a Ñojoor bo Fayako fop, mi simna den, surtout Jongwaar fane rimema. E gidma nuun, ye yakara nuun aussi kam jeer fane a sinikale marqué fop, mi simna nuun, gidma nuun we andoona nga xane deno ndef arrondissement Diofior. Waaw, fop mi simna den, simna Fadiouth, Diong, Palmarin, fop mi simna den. I bëgg nuun, leya nuun nga combat fane nu ngar ndam teen, siktaam o ɓiy nuun, o ndokor nuun, o ndaa nuun. I yakarim o leŋ xa refeerna seereer to seereer ten présenter a. Kon nu ka waaguma fiya rek, il faut xooy seereer xooy foyes te ngara ndamtaam, a siktaam, a mbeltaam no combat fane jofa i fa Omar Sakho te leye Balla Gaye numéro 2, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Siteu, démb da ngeen def seen face à face, yow ak Balla Gaye numéro 2. Ñu gis Siteu bu doon def face to face, depuis bi nga commencé ci làmb ba léegi, da nga ñëw jaay sa combat, da nga ñëw wax ak adversaire bi, da nga ñëw aussi dalal say xelu supporter. Démb ñëw nga gis la nga calme, lan moo waral loolu?
Waaw, li waral loolu mooy bis bi moo laaj loolu, parce que bis bi moo toll noo xamante ne bis bu am dayoor la, di bis bu mag, di bis boo xamante ne du bis bu ñuy caaxaanee. Kon man ni ma ñëwee, pour man noonu laa war a ñëwee, parce que loolu lañ ma conseillé, si loolu lañ ma tetal. Waaw, pour man réussir naa lañ ma tetal. Waaw, kon noonu rek la mënoon a demee, bu nekk bis boo xamante ne pour man signature bi ala daw be na, waaw.
Kon say staff ñoo la wax ni boo demee, bul dépasser les bornes, bul waxee noo warul waxee, bul jëfee noo warul jëfee, loolu moo tax nga calme. Est-ce que tamit loolu nekk war nga ci à l'aise?
Non, loolu maa ngi ci woon à l'aise, parce que tamit man fekk ne dama am staff, am kilifa yu topp sama ginnaaw, te muy ma mun a tettal si benn affaire boo xam ne njariñ dong la, amul dara luy lore. Waaw, loolu dama ci nekk à l'aise. Waaw, parce que tey ki may bëreel champion la boo xamante ne peut-être ñoom démb dañoo préparé seen plan pour jumloo ma ci communication wala leneen.
Ñoom?
Waaw, loolu laa jàng.
Ñoom ñan?
Ñoom ñi nga xam ne ñoom laay bëreel.
Balla Gaye 2.
Waaw, kon ni ma ñëwee noonu rek laa waroon a ñëwee, mooy dal. Am na loo xamante ne bu ko tàmbalee mukk jamais, mooy bul dépassé. Mais ñoom rek laa doon xaar, parce que damaa indi woon kaane, indaale kulunaay. Waaw, ñoom buñ bëgg rek.
Mais dañu gis ni avant ngeen di def seen face to face, yéen ñaar ku ci nekk boo defee interview, yaa ngi annoncé loo xamante ne buñ noo dañ ni ñaar ñi buñ jàkkaarloo danañ gis jàkkaarloo buñ mësul gis. Def ngeen aussi benn live, ngeen waxante comme si yéen ñaar da ngeen xiifante, da ngeen yàkkamtee jàkkaarloo. Dem yéen ñaar ñëpp ngeen ñu gis ngeen sotti ci glace. Sotti ci ndox.
Non, Man sottiwuma ci glace, moom moo ci sotti glace, moom moo jënd frigo bu woo ko.
Kon li tax li am démb du moom, yow la.
Non, moom la neex si moom la.
Da nga doon xaar moom mu wax nga tontu.
Parce que noonu la war a demee. Man ak moom ba ñuy jotee, moom moo ma tooñ. Waaw, gaa nag mënu ma baale man, mais man du ma tooñ.
Mais yow say face to face mosuñu gis aussi ngay xaar adversaire bi pour mu déclencher, nga yow nga ñëw.
Non, man xaaruma ko démb si dara. Question yi ñu ma laaj yëpp laa trouvé. Waaw, man noonu laa mënoon ñëwee, dama waroon a mën a ñëw dal, respecté ñi nga xam ne ñoo lay seetaan aussi, parce que te dafa loolu moo gën a important. Parce que dafa am ay nit ñoo xam ne dañ la bëgg. Ok, am na yoo xamante ne du yow lañ koy séntu pour mu jóge si yow.
Waaw, kon man tamit bu dul dara war naa bàyyi xel ñi nga xamante ñoo nekk sama ginnaaw. Yooyu nekk benn population boo xamante ne dañ lay bëgg, waaw, di lay support te xamoo lu tax ñu bëgg la. Kon da ngay am respect boo xam ne da nga leen koy joxaat, du dëgg?
C'est vrai.
Waaw, te mbër bi may bëreel moom tamit xëy na làmb moo ñu boole, mais dafa am famille, man tamit dama am famille. Kon moom tey am na yoo xam ne su ma ko waxul du ma ko wax. Waaw, mais moom lu mu si bañu rek man bañu ma ko si. Waaw.
Loolu sa tekkaaral aussi dem na ba tax bu ngeen jàkkaarloo yéen ñaar mu ne la tàppet nga. Moom dafa mel démb dafa gis loolu ci yow.
Waaw, bi ma ko waxee laaj naa ko tàppet fan lay nekk si nit ak fit fan lay nekk si nit, sañ-sañ. Moom ba léegi joxoñul fii. Lu ko góor musul def laa ko def, taxaw ci kanamam, lu ma ko bëgg a wax ma koy wax.
Gis nañ aussi fi nga taxawoon nga jóge fa def deux pas en avant. Léegi loolu loo jubloo na nga bëggoon moom tamit?
Non, parce que dama ko won ne dama pare lépp. Foofu bu dul woon signature damay dal ci kawam, mais signature la, CNG dafa am fu ñu yemloo. Comme man samay norme foofu laa mën a yem, loolu la rek.
Bi nga ñëwee, gis nañ bi nga jógee États-Unis nga wër ci île yu bari. Bi ci gën a fës mooy sa dem Baasul. Loolu lan nga ci jub la ngay wan say mbokk ni ñëwaat nga, jëm nga ci combat, wala dafa amoon ay événement yu am foofu ren rek nga déplacé wu dem seetaan ko ñëwaat?
Waaw. Loolu li ma si jublu mooy damay won samay mbokk ñëwaat naa. Deuxième mu am événement bu fa am, ñu invité ma. Baasul di sama dëkk, samay nijaay dëkk foofu, samay tante, samay am di jàmm ñu ma bëgg, am fa fan si club, am fa lépp. Kon bu ñu amee làmb ñu invité ma, dama war a bàyyi sama lépp dem. Loolu moo waral loolu rek. Waaw, foofu sama dëkk la.
Wax nga ko temps yële nga ni combat bi nga jëm daf la jaral. Lan moo koy prouver? Est-ce que jëf nga jëfu ku mbir jaral dëgg dëgg dëgg? Yow toog nga sol ko nga ni man mii kat li waroon ci combat bi yëpp def naa ko ba xam ni li may wax nit ñi man maa ci njëkk a jiitu, combat bi jaral na ma. Mais est-ce que wane nga carrément ni combat bi jaral na la ci wàccaay?
Waaw. Wane naa ko ci wàccaay, wane naa ko ci entraînement yi, te instant yi pare naa, bu doon léegi ma wane waat ko. Waaw, te su incha Allah le 20 la, non? Waaw, le 20, le 20, le 20 incha Allah damay gagné quoi, loolu laa gëm.
Da ngay gagné.
Waaw, incha Allah.
Mais Siteu, est-ce que xam nga ki ngay bëreel?
Xam naa ko, xam nii rek comme champion yi nu mu fi jaaree jàll, amoon gëm-gëm, ku fi taxaw mu la moo la man gëm-gëm boobu laa am, xam boobu laa xam. Waaw.
Maîtriser nga ko baax bu ci biir géew Wala sa staff ñoo ko maîtriser?
Maîtriser. Non, man maa ko maîtriser man.
Ci bëre?
Ci lépp.
Xam nga liy déranger Balla Gaye ci bëre?
Kan moom? Samay communication rek.
Non, ci géew laa wax, ci biir géew, ndax xam nga lu koy déranger?
Xanaa Sañ-sañ, gëm-gëm bu dëggu. Waaw, mooy woon nga faalawuma la.
Xam nga lan la gën a bëgg adversaire may ko?
Kan moom? Lu mu bëgg xaw ma ko de.
Kon xam nga lu mu mëne moom?
Kan moom? Lu mu ne xam naa ko kay.
Lan mooy fooru Balla Gaye?
Fooru Balla Gaye mooy nga am complexe si moom.
Ok.
Wan ko ne yow yaay champion bi, moom mu ñëw woon la ne moom mooy gaynde bu mag bi. Mais dama ko ne doo ñebe.
Mais Balla Gaye de boo taxawee ne du ñebe ak fi mu jaar ak ay mbër yu mu ay adversaire am.
Waaw.
Dem ba ñu jàpp ne moom mooy le meilleur de sa génération, boo taxawee ne du ñebe, loolu aussi est-ce que di nga ko mën a layal wala da nga koy wax rek juste pour déstabiliser ko?
Non, dama koy wax parce que loolu laa gëm, parce que champion laa ni moom. Mu ngi ci làmb ji, ma nekk ci làmb ji, muy prouver, may prouver ba Yàlla def ñu daje. Kon man dama war a am yaqin, am gëm-gëm, am sañ-sañ, taxaw ne ko doo dërëm ba pare jëm ko dëggal. Waaw, liy sotti Yàlla moo ko moom, mais dañ koy dagaan di koy ñaan Yàlla, jàmb ko tàllal loxo la gëm. Te man dama gëm ne Yàlla su ma ko ñaanee mu may ma.
Combat bi léegi des bareetul.
Non.
15, 20 jours.
20 jours moo si des. Bëgg nag waaw.
Ñaata séance Ñaata séance ngay def?
Waaw, non, man maa ngi ci samay instant bi moom maa ngi samay deux séances. Matin soir laay def, mais dama bëgg fan si yëpp ñu dem jëndi code.
Waaw.
Seetaan làmb ji, diaspora bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, même Sénégal ñi nga xamante ne bëgg nañ seetaan làmb ji te amuñu sañ-sañ ñëw, ñu ñëw jënd seeni code seen affiche.com.
Ci seen
Yee ñu ñëw ñoom ñëpp jàppale Lutte TV, ah, nekk si ginnaawam, support ko. Waaw, te bu ñu support dafa mel ni ñun lañ support.
Open press bi John waar la waat mi comme ni mu ko defee woon daaw.
Maa ngi déglu staff bi daal, maa ngi déglu gars yi, di leen déglu ñoom daal, lu ñu choisir rek, lu ñu wax loolu la ñuy. Mais xam naa ci kanam daal lu ci munti xew dinañ ko annoncé, dinañ ko yëgal ñëpp ñu yëg ko.
Dugg si aada bi, cosaan bi, comme ni nga koy defee sa carrière combat yi.
Waaw, comme noonu rek, Comme ni ñu defoon ba passé, xanaa di nga ñëwaat ñu defaat ko. Xëy suba si.
Bu soobee Yàlla, waaw.
Waaw, ba pare di sant sama grand yi, surtout di sant ki nga xamante ne tey muy Gora Baye Massey ak sama grand gap ñu koy Pa Modou.
Ñaari grand yooyu maa leen di sant, di samay grand frère yoo xamante ne ba ma nekkee booy ba léegi ñoo ma yar. Waaw, di leen bëggee bu baax, di bëggee samay xarit yi ma àndal yëpp, ku mel ni Kader, Ñoxor, Babas, Beg, Rémi, Amadou sama frère, ñëpp maa leen di bëggee. Di wax ne daal combat bi nekk na combat boo xamante ne ku ko tardé tardé nga combat bu neex. Waaw, ku la ne day yomb da lay nax. Jàmm gën dañ ko bëgg, jàmm gën. Samay grand, samay mbokk dañoo bëgg combat bi. Loolu bu laajee baxan dama ko fay bàyyi.
Père Max.
Non, kooku leneen la buuri.
Waaw.
Non, kooku dafa bëgg combat bi.
Démb de romb na Aziz Ndiaye ne ko yaa ngi wax rek.
Waaw, mu ngi wax rek. Mais nag Waaw, léegi nag yow koy yab rek, bàyyil ba bis bi jàll rek, la fe la.
yaa ngi wax rek. Ah.
Waaw, nañ bàyyi ba la fe jàll, incha Allah.
Kader romb Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye woo ko, Kader wuyu ko.
Non, Kader lu mu ko wax dëgg la. Kader lu mu ko wax dëgg la.
Mais dafa bëgg ñu ñëw rek ñu neexal ko ñoom ñaar taxaw ñu neexal ko.
Neexal Kader du am lu dara lu muy wax ak moom. Kooku nañ bàyyi ba bis ba rek ñu confirmer.
Mais yow bante na la ay kàddu, nee na moom gëmul ni le 20 juillet yow yaa daan baax.
Moom xanaa moom mooy bëre moom.
Ah, moom de loolu la wax de.
Moom day mooy bëre wala moom mooy entraîné.
Ah, problème la xam.
Problème lan la xamee ni ki dem sonn ñëw nee la def naa lii, def naa la nduróo ko. Eh, basi bu baax góor moo koy bàyyi, góor bu dëgër baa ngi nii wala déggoo lool. Basi bu baax bi góor a koy bàyyi, dégg nga ma?
Waaw.
Waaw, mbasa mbasa.
Kon Aziz terewulaa nelaw.
Ma ne gidma foyes liya séeréer fof fada ngara siktaam.
Waaw.
Ndamtaam quoi. Waaw Lamine.
Waaw.
Neex na ba pare quoi.
Kon rendez-vous kañ?
Di bëggee waa États-Unis, samay xarit ñoom Abdou Seck, ñoom Doumbia, sama jabar Fama, samay sœur Maretu, ñoom ñëpp maa leen di bëggee.
Rendez-vous Joal.
Di bëggee waa Californie ñëpp, di bëggee waa New York, Baye Fall yi ñëpp maa leen di bëggee. Waaw, di jaajëf, di bëggee waa Connecticut. Acca Madior Gueye maa lay bëggee, mu tàmboo gaa yëpp maa leen di bëggee. Waaw Lamine, jàmm ci yow.